أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا وحبيبنا ومصطفانا محمد صلى الله عليه وسلم. ورضي الله عن شيخ التيجاني ومن لنا إليه وسيل كاشف العمم ومن تعلق بالأذيال قاطبة صب علينا إلهي أبحر الحسم. ورضي الله عن شيخنا ومربينا ووالدنا ومولانا الشيخ سيد الحاج مالك رضي الله تعالى عنه وأرضاه وعنا به، آمين. Mbokki téléspectateurs yi ñuy topp ci seen jotaay bi ñu tuddee Muqaddam, nga xamante ni dañ ciy waxtaane gaay Yàlla yu baax yi. Dana ñëw di waxtaane yonent yi, dana ñëw di waxtaane tabaarakallahu bindkat yi, waaye dina ñëw di waxtaane itam nit Yàlla yi nga xamante ni sunu Boroom subhanahu wa taala moom moo leen cëral. Tabaarakallahu, ñu marqué nag seen temps, seen jamono, liggéey ci lislaam loo xamante ni loola moo fi des di continuité ci risaala Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Xam ngeen ne ay bis gi passé ñi ngi dikkoon di waxtaane lennat ci dund ak jaar-jaaru Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Cheikh El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu moom mu nga xamante ni dama waxoon rek ni leen mooy bahrun la saahila la, géej la goog amul tefes. Da nga xam fi nga tàmbalee, waaye nag doo xam fooy yem, bi maana doo ko mën a xuus ba jeexal ko, radiyallahu anhu. Waaye xam nga mag ñu baax ñooñu, nit ñooñu nga xam si Yàlla daf leen a cëral lim leen cëral, da ci am ci ñoom ñoo xamante ni dañu fës, Yàlla leen fësal nag. Waaye am ci gaay Yàlla yoo xamante ni itam ni leen Yàlla binde mooy kenn du leen xam ba ñu jóge fi. Maanaam daal li Yàlla def ci ñoom kenn du ko xam ba keroog ñu fiy jóge. Naam, man ngaa bokk ak ñoom sax dëkk di saaf wanteeg ñoom suba ngoon, waaye doo foog mukk ci ñoom ni wilaya mi ngi ci ñoom. Moo tax Mawlaay Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Sy Maktoum radiyallahu anhu di wax ni Sénégal ñu nitu Yàlla nee na boroom grand mbubb bu baxa bu ñu gomee lañu xam. Mu ni te fekk na góore nga nële sol laafam Banjulam ak turki njaareemam nekk ca ron garab ga, piix mi ngay xaan li di ko jaar fu nekk, te fekk na moom rekk nag la Yàllay déglu ca mbir ya. Tabaarakallaahu. Moo tax sunu way jur wu tedd wa daan ñu wax ni Sénégal du ñu topp wilaya, sant la ñuy topp. Am na ci sant yooyu boo ca bokkee rek, ak koo mën a doon ak loo mën a def, ñoom kay seen yoon. Moo tax mu ñu daan wax ni Sénégal du ñu topp wilaya, sant la ñuy topp. Loolu nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam daf ñu ci indil benn xadis ni: inna abata awliyaiya indi la muminun xafidul xaadi su xazdin min alsalaati axsana ibadati rabbihi wa ataahu fi sirrin wa kaana aabidan fi nnaas la yushaaru ilayhi bil asaabix wa kaana rizquhu kafa sabara ala dalik summa nafada bi yadihi summa qaal: ujjilta maniyatuhu qallat bawaaki qalla turaasu sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax dafa ñu ci jàngal jëmm ngi nii joo xamante ni yonent bi nee na am na ci gaay Yàlla yi koo xamante ni wëlli yoo xamante ni bu ëllëgee faw nit ñi ñee ko buñ dajeeg moom ca kanam bis fay ba, maanaam bu ñu dajeeg moom ci kanamu suñu borom.
Ñépp dinañ ko ñee, ndax jullit la boo xamante ni bu woyofoon ay charge la, maanaam diisalul woon dara ci àddina, daawul daw ci ginnaaw doom wala ci ginnaaw jabar wala ci ginnaaw alal wala ci ginnaaw lu mën a doon, dara sonalu ko woon. Ndax da nga gis ci àddina bi koo xamante ni bëggam nga àddina yóbbe na ko ba tax talatul sax jaamu Yàlla nam ware. Noona itam yonent bi nee na ngay gise kok dëddoom nga àddina tax na ba yi nit ñi di bëgg ci àddina di ci daw di ci topp, amu ci benn boo xamante ni moom xeemeem na ko ba mu jaral ko nelaw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kii ëllëg buñ dajeek moom dana bari ñu ko ñee. Yonent bi nee na ku mel nii bu ëllëgee bokk na ci lii tax nit ñi ñee ko, bi mu nekkee ci àddina dafa wattu woon julli, dafa fonkoon julli, julli farata yi ak nawaafil yi, xeeti jaamu Yàlla yépp bu mu ci xam rek ma nga cay sonn ngir di ci dabu ngërëmal boroomam ëllëg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jaamu Yàlla bii bu ëllëgee ku dajeek moom da nga ko ñee ci bés bi nga xamante ni kenn ku nekk da nga soxlawoo suñ borom subhaanahu wa taala gërëm la. Yonent bi nee na kii ma leen di wax ku rafetoon nu muy jaamoo Yàlla la ci àddina, xeetu jaamu Yàlla gum ci toll dana ko jox xàqam, dana ko rafetal. Bu dee njàpp ma dana fexe ba xam nan la ñuy jàppe mu rafetal ko. Bu dee julli yaa dana fexe ba xam nan la ñuy jullee mu sàmmonteeg charti julli ya. Bu dee aju Màkka yaa bu ko mënee dana ko def ni ko Yàlla santaane. Amu ci genn xeetu jaamu Yàlla gu muy def ci yàkkamti wala mu koy def ci làmbutu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na wali wii day bu ëllëgee ku dajeeg moom da nga ko ñee ci sa kanamu borom subhaanahu wa taala. Waaye ànd ak lii lépp muy def ci xeeti jaamu Yàlla yi, yonent bi nee na bu ko daan def nag da koy nëbbu, ci secret la koy def, daawul wanewu mukk mukk mukk. Maanaam di gaaral nit ñi ni man kat damay jaamu Yàlla, man kat ku mën a woor laa, man kat ku mën a wird laa, man sama yooni màkk yi bari na, man kat damay dimbalee, man kat, man kat. Xeeti jaamu Yàlla yi muy def mu koy gaaral bëti nit ñi ngir bëgg a wan nit ñi ni man nii lay jaamoo suñu borom. Yonent bi nee na kooku daawu ko def, da daan jaamu Yàlla ci secret ngir xam na ni kenn rek koy fay ëllëg, te kenn rek ko mën a fay moo ko yeyoo, muy borom bi subhaanahu wa taala. Ki Yàlla yónni woon nee na ëllëg ku dajeeg jëmm ji faw nga ñee ko. Waaye alayhi salaatu salaam nee na wa kaana abidan fi nas, ku nit ñi umpale woon lay doon. Nit ñi dañ koy umpale de, duñu njortu mukk ni kii wëliyu la, am na lu Yàlla def ci moom ci wilaaya. Déedéet, amaana sax boo ko gisee doo ko xaw a jox importance, doo ko jox benn solo, ndax colinam nga, ndax na muy beroo, ndax yi nit ñi bëgg di ci daw wuti, ni mu ko gàntale ci jëmmam bi. Ndax fii kat àddina bii ñu ne daf cee bari yu tax ñuy bàyyi nit xel, mooy dañ naan ak a bari xam-xam, moom kay dañ naan dafa bari alal, moom kay dañ naan otoom yaa ngi nii, këram yaa ngi nii, mooy borom garam bu bële ngeen di séen, mooy borom mbooloo male. Loolooy tax ñu considéré la, ndax yi la wër ci ay accessoire, muy ay moomeel yooye kat mooy tax nit ñi considéré la. Waaye kii nag yonent bi di wax yii yëpp yitteelu ko woon, wutu ko woon, amu ko woon sax. Moo tax sax société bi mu doon dund dañ ko daan doyadal, daan ko ñàkkal solo, duñ ko jox benn xiima, duñ ko jox benn wàccuwaay. Yonent bi nee na ku daje kii ëllëg di nga ko ñee. Waaye ànd ak li muy ñàkk lool lépp nag, amul alal, amul tur, considéré wuñ ko ci dara. Muhammad alayhi salaatu wassalaam nee na ànd ak loolu lépp moom defu ko problème de, ku ko muñoon la nag. Ndax daana dund ci société boo xam ñaare sax ñu gaaral ko ni ah kii de xel mi matul, Wala ñu woowee ko neneen, wala ñu joxaat ko beneen considération boo xamante ni ak xeebeel lay doon. Waaye moom yee yëpp defu ko problème, ku koy muñ la, ndax xam na ni ëllëg dana dajeek boroomam subhanahu wa taala. Mu mel na keroog bi yonent bi di waxtaan ak ñun ci waxtaan wi le, day wax ba pare ba mujj yàgg mu mel na ku fëgg ay loxoom, jóg, daa di koy ñaanal xeetuk ñaan goog mag ñi daanañ ko ñaan. Yonent bi ni: "Ah, kii de ni mel nii ci àddina, bala ko àddina jekku ba di ko nax wala mu koy jàdduloo ci yoon wu baax wi mu jaar, bala ko looloo dab, Yàlla na ko dee dab. Ndax bari na ku mel nii kat ci wéetal sa borom, ci fonk julli, ci bëgg lu baax, ci jaamu Yàlla, ba dab ngërëmal sa borom subhanahu wa taala. Seytaane mi nga xamante ni toujours mi ngi fuglu doomu aadama ak dundam, kuy sellal nag lay bañ a gis. Seytaane mooma man ngaa dem ba ci sa mujjug dund mu juumloo. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yonent bi ni kii bala ko seytaane juumloo, Yàlla na ko dee dab, ndax mu dem ca boroomam subhanahu wa taala mën a jot añam ba. Waaye yonent bi nee na kii nag ma leen wax ak ni mu mel, bis bu fi jógee, ku néew ñu koy jooy lay doon, ku néew ñu koy jooy lay doon. Maanaam dëjëm ba du bari nit. Xam nga bu dee ci suñu jamono yii, bu fi nit bàyyi ko te am alal, am tur, bokk ci askan, boo jubee dëjëm ba daa fa gis ku ne. Yonent bi nee na kii nag ni meloon a tax, ndax nit ñi considéré wuñ ko woon, ndax xamuñu li Yàlla denc ci moom, ba tax na joxuñu ko woon solo. Moo tax dëjëm ba day wéet, te itam du bari ñu koy jooy, ndax dundam gi pour ñoom amul woon solo. Yonent bi nee na itam ku néew ay jeexital lay doon, héritage du ko bari le de, ndax yii tax nit ñi am héritage moom wutu ko woon. Ndono, bàyyiwu fi ay kër, bàyyiwu fi ay oto, bàyyiwu fi ay jabar, bàyyiwu fi ay tool, bàyyiwu fi ay compte bancaire, bàyyiwu fi ay gaalu yére. Déedéet. Yooyu nga xamante ni si mooy mataax dunya wa ma fiha, xéewali àddina ak li ci ne, moom bàyyiwu fi dara. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam nee na jëmm a ngi nii joo xamante ni moom ku néew ñu koy jooy lay doon, waaye itam nag ku néew ndono lay doon. Waaye ànd ak lii lépp mu wax, buñ ko fekkee ëllëg ca bisu fay ba, ñépp dinañ ko ñee, ndax bakkanam bi kat joxu ko woon àddina, waaye da koo joxoon digganteem ak boromam subhanahu wa taala. Loolu nag la Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu tàggat ci taalibeem yi, ci taalibe bu jàng li nga xamante ni mooy tariqa bi. Xam nga, boo toogee ba jamonoy sedd, sedd bi metti ba nga xamante ni daanika jóg ci sax dafay xaw a jafe, moom koy taqoog sa mbàjj rek ak sa lal dana la doy sëkk. Nga dawale sa bët ci perum sàkket, gis am mag mu toog ci diggu ruum bi di def ay nawaafilam, di def, yor kurusam, di jaamu boroomam. Kooko bul laaj moom mooy kan, xamal ni kooku ci taalibe Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif yi la bokk, ndax noonu lay tàggatee ab taalibeem. Bu seddee, bu tàngee, bu ngelawee, bu amee, bu ñàkkee, du fàtte mukk waxtu yi nga xamante ni moom la war a dajeek boroomam subhanahu wa taala di ko jaam. Waaye boo gisee ndaw lu toll ci diggu dooleem, taar gane si na ko, alal gane si na ko, doole gane si na ko, ak ndawe gane si na ko, ñu may ko séet, ku ne xam na li ne cib séet, mu war a séetu ak séetam ba, waaye fajar jot mu bàyyi ko fa, topp mbedd yu lëndëm yi, ngir lan? Wuti jàkka ja, fas yéene julli ji, fas yéene wasifa ji. Te bu ca paree day daal di wuti lu mu sàmme ngoram. Saa yoo gisee ndaw lu mel nii, bul ko laaj, xamal ni kenn la ci taalibe yi Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif yi radiyallahu taala anhu, ndax moom kat nii lay tàggate ay taalibeem. Da ngay am yitte ci jaamu Yàlla, waaye da ngay am yitte itam Ci loo xam ci dana mën a tabax sa àddina. Waaye nag ci ngor, ci màndute ak sàkku lu lew, ci la ko ay taalibeem di, ci la tàggat ay taalibeem ba lépp lu ñuy wut ci la ñu koy wut. Kon mbokk yi ñuy seetaan te ci seen jotaay bii, lii lañ leen indiloon ngir jéem leen a xamaleeg gaa yi Yàlla yi, nii la ñuy fasoo dunde ci àddina ngir sédd bis bi nga xamante ni ci la ñuy dajeeg seen Borom subhanahu wa taala. Ànd ak loolu lépp nag, ñu ngi leen di ndokkeelaat beneen yoon, di leen jox rendez-vous ci beneen jotaay. Ki nekkoon ci kàddu gi di seen mbokk Haj Malick Fall. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.